Modou Xarañ Lo bu daan bëre bu njëkk, barke alxuraan, combat am yu bëri dalay mbot. Modou Xarañ Lo ñaata mbër la fi mbot? Modou Xarañ Lo ñaata mbër la fi kawoo? Modou Xarañ Lo ñaata mbër la fi may tànk? Kon tey booy seet li nga xamante ne moom la.
Takbir.
Allahu akbar.
Allahu akbar. Hey, Sa Thiès am nga
Tey booy seet li mbër di wër lépp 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 lépp, boo seenee Modou Xarañ Lo da nga koy gis ci moom.
Da nga donc Modou Lo, c'est un lutteur complet.
Jërëjëf.
D'accord.
Moom laa la wax léegi, dama ne la bu doon livre la, moom moo yor lépp, nañ ko wax te dee. Te dëgg la sax, moo yor lépp. Xam nga lu tax? Li ñëpp bëgg moo ko yor. Modou Xarañ Lo, c'est Modou Xarañ Lo.
Dëgg la.
Waaye kan lay bëreel? Muy xale bi nga xamante ne li ko daan ci ay maasam dañ koy calculer. Li ko daan ci ay maasam, ñi mu bokkal jamono, ñi ko daan dañ koy calculer.
Sa Thiès trois défaites dong la am. Malick Niang moo ko fi daan. Malick Niang ko fi daan. Ak Boy Niang ak Eumeu Sène.
Macha Allah.
Modou Lo deux défaites, Modou Lo trois défaites sax ah.
Waaw, ñoom ñaar ñoo méngoo défaite.
Attention. Ñoo tolloo ah.
Ah.
Ah mais oui. Ah mais oui, ah mais oui. Attention Salifou.
Eh.
Sabari Salifou Sabari. Ak a réew nag man dongo la yeb.
Maji Sa Thiès booy wër ay defetam, boo ko tegee muy koy seetaan, day jàpp bopp bi.
Parce que danaa nan laa def.
Waaw.
Kii daan ma.
Ndeysaan, ndax mooy maye moom laa lay wax léegi-léegi. Te dafa am mbër yoo xamante ne boo leen mayee ci li nga am ci erreur, dañ ciy profité. Mooy benn Modou Xarañ Lo. Moo tax léegi lañ koy teel a alerter Sa Thiès, mu xam combat bi mu am, mu xam dayoo combat bi mu jëm, mu xam ki muy bëreel kan la. Sa Thiès bu mu bañ kenn ku ko wax na jël tey. Mooy combat bi muy bëre nii moo jëm noonu. Buñ ko saagee na jël, buñ ko xasee na jël, liñ koy wax na ko dégg. Xam nga lu tax? Mooy lii daan Modou Xarañ Lo mi ngi ci borom xam-xam yi.
Ñaar ñii surtout nañ leen bàyyi xel, kii ak tonton kii.
Fadam.
Tonton noo ko tuddee woon sax, tonton.
Tonton Tigre.
Tigre, tonton Tigre.
Maji combat la bu neex jotagul. Waaye daal le 18 ña nga jëm ba Canada mag buur.
Waay.
Waa Canada nañ ñu xaar.
Montréal la.
Waa Montréal.
Pourtant team bi ñun ñett fi ne de, loo leen ma ci.
Waaw, wax nga dëgg de.
C'est que yow Barxam.
C'est que Barxam mooy suñu problème.
Barxam garaawul
Te waa Gandaayur si.
Waagaan daawur seet.
Zee xale la.
Maji demal balaa sa temps di jeex.
Waaw, parce que il nous reste 3 minutes. Defe naa jox nañ leen benn extrait.
Si man de ñëwal ci
Benn extrait, ñu xool ko ah.
Ñu xool ko.
Ñu xool ko.
Parce que man suma grand bi ma ko yónnee mu ngi ba bitim réew, ku son Zarko la, mais il n'a pas du tout aimé la vidéo. Ñu déglu ba xam. Xam nga Zarko.
Duudu, yow sa waa team bi kat yëngu nañ ci.
Waaw, moom fa jaxasekat yi la rek.
Oh.
Jaxasekat yi ñoom Gabriel.
Ñoom Top Gueye kontaan si yow Duudu.
Ëffalkat yi la ñoom la rek.
Waaw, aca du.
Dame Gueye nee na moo ñuy dalal Dame.
Voilà, daam préparé quoi.
Dame, jërëjëf Dame Montréal.
Ay mbaxal yu bien.
Mbaxalu Montréal.
Waaw, ñu déglu l'élément. Man j'aime bien.
Bu ñëwee
J'aime bien écouter l'élément.
Bu ñëwee incha Allah.
Man xam nga Alanda man koy clamé, man koy clamé. Boo amee xaritu dof bu góor moom am nga ko rek. Wala l'élément est prêt.
Pareegul.
Waaw, parce que léegi attends.
Mais nañ si wax nii rek en attendant.
Non, attends que je l'écoute directement sur mon téléphone. Xam nga Alanda moom dafa xaw a wéradi.
Ah.
Astafurlah.
Ah, J'ai pas aimé.
Ah, mi ngi ñaaw de.
Effectivement, li moo tax suma grand bi envoyé ma ko.
Lan moo la ci dérangé?
Te non, Zarko pour man moom mag la ci Liss Ndiago. Liss c'est un gamin. Certes, bu ñu bëggee bëre mën nañ def yëfi mbër. Man suma nit la, mais il devait montrer le bon exemple. Je ne suis pas d'accord sur l'attitude de Zarko bii mu am face à Liss Ndiago.
Maanaam saaga bi. xeex bi.
Non, c'est pas bien, warul sax. Tey Zarko, Liss moo war a bëgg pour bëre ak moom.
Du dëgg. Parce que pour dire vrai, Zarko moo raw Liss Ndiago ci làmb. Mais il ne faut pas accepter l'enfantillage. Donc je ne suis pas d'accord sur cet extrait-là.
Mais est-ce que waruñu xam aussi lan moo provoqué lii, lan moo indi?
Lu ko mën provoqué, ma jigéen, ay saaga de justification, ma jigéen. Ñoom ñaar daje nañu sama kanam, ñu interroger leen, ñu waxante waxi làmb mu neex.
D'accord.
Mais pas sur ce point-là, je suis pas d'accord.
Du
Non, lii kay moom vraiment, ah, lii kenn ay saaga fu mu dem bay am. Zarko tamit war na dépasser lii. Mooy saa su ne nee Zarko mu nga kër Baye Ndiaye rek, fekk na fa benn adversaire am boo xamante ne war nañu mën a bëre rek, mu nekk di daraay yenn yi. Barki démb nga fi bëre ak Sa Thiès, ñu daan la. Instant bi dafa war a ñëw ak fulla ak fayda ak garmi ak jom te dal Mbàkke te xam ci li mu jógee. Mais bu bëggee am Liss Ndiago tey, Zarko moo war a toog, Liss soxla ko. Moment yi ñu toll fii, Zarko yegg, Liss yeggagu fa, dañu wax te dee. Kon moom dafa war a respecter boppam en personne balaa ñu ko respecter. Parce que tey Zarko, des fois dañuy dégg yenn kàddu yi nga xamante ne dañ koy dal si kawam. Zarko dëgg la, ku baax la certes, mais des fois jikkoy mbër gi day ñëw.
Daje xale yu tuuti yi nga xam
Waay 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 waay, di wàccee sa classe.
C'est pas responsable.
Loolu du waaw, dëgg Yàlla.
Un Balla Gaye ne le fera pas.
Sunu xarit la, sunu mag la, sunu lépp la, mais tamit lii ñu gis nii.
Non, Doudou, qui aime bien châtie bien. Il s'est rabaissé.
Waay waay, jum na.
C'est ça la réalité. C'est ça la vérité. Fi mu ne nii, li Alburax yëngalagul moo tax fi mu ne mbër mu ne di wane sa bopp, parce que nag xaalisu làmb ji Alburax ko yor na. Moom rek fiy tëgg fay ay millions yu bari. Mais quand même lii c'est des images indignes.
Ah.
Des images irresponsables. Man c'est mon ami, ñoo juddandoo, ñoo màggandoo, ñoo fowandoo, sama lépp la. Mais n'empêche que bu ma ko waree wax dëgg, dama koy wax. Scène la bu irresponsable.
Ah.
Bu irresponsable.
Zarko.
Bu irresponsable.
Sànq man Zarko, man lii maa ngi koy door a gis. Zarko man sànq déggante nañu WhatsApp ngoon maa bi ay 15 heures, mais xaw ma ni woon ni sax lii am na ci diggante bi. Barke Alxuraan, après laa koy gis.
Dafa yabaate.
Mais tey juum na te bu ñu paree nii naa ko vocal na ko sowaay jàmbaar ba mu ne woon naa ma ne ko mais lii nga def fii nii jaru ko. Sa digganteeg Liss, bu ko Alburax bëggee danañ ko tëgg. Sa digganteeg keneen bu ko gaay. Te Zarko lan lay yàkkamti? Zarko na toog. Zarko moo daan Ada Fass te Ada Fass moo daan Liss Ndiago. Kon tey Zarko, Liss Ndiago moo ko war a soxla. Lan lay yàkkamti? Digganteem ak mbër yi ñi ngi koy wax, digganteem ak général bu Malika, digganteem ak Ama Neex, gars yi ñu ngi koy coow. Zarko du manqué adversaire parce que moom client la buy jaay làmb. Kon na toog te manque de respect yii nii muy def nii, juum na. Encore une fois Zarko dafa juum te bu juumee nag sañ nañ koo wax. Bu neexee mu mere ñu si comme d'habitude, bu ko neexee mu déggee ko nu ko neexee. Waaye en tout cas daal li mu def nii moom dafa juum. Te ñuy wax tamit yenn mbër yi nga xamante ne ñooy affronté, nañu bàyyi yenn yi ñu leen di wax. Ay mbër dafa ko, mbër yi dañoo dof. Mbër c'est la classe. Kuy fayee ko ay millions, loolu xam nga ni zëw ko classe la.
Waaw, dëgg Yàlla.
Nañu def yëfi nit. Lii ñu def nii c'est pas du respect benn ci ñi leen di seetaan envers ak kër promoteur bi ñu dem di fa mel ni ku dem si sabar bu tas.
Aywa, rafet na.
Jërëjëf Madji.
Waaw, bégal waa le commentaire du sa gars yi.
Waaw, ñu ngi leen di nuyu ku si mel ni Pape Babacar Diop, ñu ngi koy nuyu bu baax. Gabriel ak Baton Aimé Gomis, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax, di ko ziar bu baax a baax moom it. Top Gueye FM TV dugg si na, notre frère, notre ami, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Abdou Cissé tamit ñu ngi koy nuyu. Danlo ñu ngi koy nuyu bu baax. Dame Gueye borom Canada, incha Allah dinañu ñëw. Yal na Yàlla defal ñu jàmm ba ñu am yoonu jàmm, incha Allah. Ñu ngi lay ñaanal jàmm bu baax a baax a baax. Di nuyuwaat encore une fois SCC defe naa la tudd, ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax a baax moom it. Di nuyu Alpha Ndiaye, Danlo encore une fois, Mor Niang, waaye ñoo ngi fii seen suñu mag, suñu xarit, suñu soppe Mor Fall, di mag ci Nandi Fall moom it. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, moom doomi Grand Yoff la, moom on est fier, moom daf ñuy bëggee bu baax a baax a baax. Encore une fois di nuyu Bubis Kan, ñu ngi koy nuyu bu baax, Mor Niang, Cheikhou Oumar Wan, ñu ngi koy nuyu encore une fois moom it, di ko ziar bu baax a baax a baax. Di nuyu Ablaye Diop, di ko ziar, di ko ndokkeel moom it. Encore une fois Gabriel ak Boton Aimé Gomis, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Boubacar Ba moom it dugg si na, ñu ngi koy nuyu au passage. Comme d'habitude Gabriel ak Aimé Gomis ak Pape Babacar Diop, ñu ngi leen di nuyu bu baax.
Waaw, tàggatoo buñ dul tàggoo rek, di ñaanalaat waay dawlu yi, Yàlla yërëm leen, taxaree leen àjjana. Ñi nekk si hôpital yi, Yàlla na borom bi fëgg seen bopp ñu jóg. Waaye ñi caabi féete ginnaaw, Yàlla may leen ñu génn. Ñu nekk bitim réew, borom bi may leen ñoom ñu indil seen njaboot yi. Sénégal di ñaanal ñëpp jàmm, waaye di ziar ñëpp, di ndokkeel ñëpp, di ñaanal suñu mbokk internet yi nga xamante ni ñooy jël seen temps di ñu bàyyi xel ñoom it. Waaye ñi ngi ñaanal ñi nga xamante ni gisuñu leen tey, ku su mel ni La citoyenne, ndeysaan, moom it di ko ñaanal tawféex ak taysir, sunu cousine
La citoyenne.
Dieynaba Dia.
Dieynaba Dia. Gisuma Ibrahima Bayo, ñenn ñi gisuñu leen. Abdoul Moussa Abdoul gisuñu ko moom it, bu ñu limee rek juum. Waaye ñoom ñëpp Yàlla nañu def, Yàlla na leen jàmm téye rek. En tout cas ñu ngi leen di ñaanal jàmm, tawféex ak taysir ak bonne soirée. Xaw ma bonne soirée lañ koy wax, xaw ma. Ñi ngi ñaanal ñëpp jàmm. Gabriel ak Boton, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la bëggee.
Waaw, ndeysaan ah.
Ay ca ñëwal.
Waaw, di vraiment remercier suñu gars yi, vraiment ñu ngi gis commentaire yi. Ni lañ koy waxee, bii pro moom c'est la famille ah.
Waaw, c'est la
Donc dinañ jox rendez-vous rek incha Allah vendredi.
Vendredi.
Incha Allah.
Adja Mana, ziar naa la de.
Mu ngi soog.
Gabriel ak Boton nekkate France la nekk.
Gabriel.
Ah, français la, wesh wesh.
Nekkate wes wes la.
Wes wes la.
Gabriel.
Mbokkum ndeyam Louis XVI la.
Gabriel, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ziara.
Ok, merci beaucoup.
Jërëjëf les gars.
Merci beaucoup waa équipe technique, ah, Zé ak Wagan ak Adja Mana. Donc merci beaucoup yéen ñi nga xam ne yéen ñuy topp. Ñu ngi rafetlu bu baax àndoo bi ak Bprod Média. Ñu ngi leen di jox rendez-vous vendredi incha Allah ci beneen plateau. Nekk leen ci jàmm ak salaam d'ici là. Au revoir.